Assane, loolu mooy ndar képp xibaar yi.
Asu, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. Ci kanam tuuti ñu daal di dem ci wàllu météo gi, xool bëccëgu tey gi duñu ko yendoo, waaye commentaire rapidement yaa Oustaz Mor Thiam, Pape Anne, ci wàllu koor gi. Asu mu ngi ciy def reportage ci xibaaram yàq gi. D'abord yàq baaxul, ku ne xam nga ko, waaye lu ci lislaam wax?
Waaw, xam nga Alaaji Assane, ndax xam nga lislaam bu ñu indee koor rek dafa bëgg ñu wàññi dépense yi. Moo tax man yi toujours damay wax ne bu mettee rek yàlla santuñu ko. Ñun ñoo ko teg suñu bopp, moo tax muy diis. Yàlla moom lu yomb rek la ñu indil.
Li ci diis yëpp ñu na.
Ñëpp ñun
Yaa Oustaz.
Yàlla wax na ko sax, wala tubazzir innal mubazzirina kaanu ixwaana shayatini. Yàlla nee na bu leen yàq, gaa yi nga xam ne bis bu nekk ñu ngi yàq, ñooñu ay mbokk seytaane la. Yàlla ne kullu wasrabu waaye wala tusrifu. Yàlla ne lekk leen, naan leen, mais bu leen yàq. Kon yàq xaj moor la mu lay jural, comme li nga wax léegi, estomac. Yàlla dafa indi koor pour mu noppal ko. Rasul ni suumu tasixu, woor leen ngeen wér, mais yàq nag yàlla santaane wu ko ci.
Est-ce que daf ñoo bëgg sax, ndax xam nga fekk ku ñàkk nga naan ko bul yàq, kooku ak ndimbal la ci moom. Yëf yi matewul ñuy sakkanal. Xam nañu météo poos yi dara newu ci, waaye météo jaww ji, Ibou Diouf lay waxal noonee daa banque ba lemu. Météo gi, jaww ji dana taw du taw, tàngoor yoom déet, jamonoy koor gi rawatina. Soxna Fatmata Bala nu ci àndal tey.
Yotox moo leen di may seen météo.
Yotox Plus, Yotox bu bees bi.
Yotox, l'efficacité garantie.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Télévision Futurs Médias. Alaaji Assane nuyu na la, yow ak ñi nga àndal ci plateau Yeewu Leen ci ajuma ji, di leen wax rek dal leen ak jàmm ci xibaaru jaww ji. Ginnaaw taw bu bëri bi ñu nemmeeku ñaari fan yi ci réew mi yépp, tey nag situation bi ñaari pàcc yu bokkul la wone, ndax ca bët saalumu réew ma taw maa ngi fay wéy ba léegi, waaye nag ci bët gannaaru réew ma moom ab tekk tekkaaral lañ fa nemmeeku. Température yi nag jàpp nañ ni soppeekuwul bu baax, ndax bi ci gën a tuuti ba tey rek ci bët saalumu réew mi la, 21 degré la ca Ziguinchor, Kolda ak Kédougou, waaye bi température bi gën a mag ci suba teel bi ca Podor lañ ko gis, muy 26 degré. Ci diggante bi Saint-Louis dina am 26 degré, Dakar 25 degré, Matam 25 degré, Tamba 23 degré, Kaolack 23 degré. Bu 3 waxtu ci ngoon jotee, température yi dinañ xaw a yéeg tuuti. Température bi gën a tuuti ca Ndakaaru lañ koy nemmeeku, muy 28 degré, bi gën a mag ba tey ci bët gànnaaru réew ma ca Podor 36 degré, ci diggante bi Ndar 30 degré, Matam 35 degré, Tamba 33 degré, Kaolack 34 degré, Linguère 35 degré. Ñu wax ci lu jëm ci jaww ji, ci bët gànnaaru réew ma nag niir ak naaj bu bëri lañ fay nemmeeku. Ci bët saalumu réew ma nag taw ak niir gu bëri lañ fay nemmeeku. Géej gi nag dinañu tekk ci diggante Ndakaaru ak Saint-Louis, waaye tam dina xaw a yëngatu tuuti ci diggante Ndakaaru ak Ziguinchor. Géej gi nag dina fees wala boog fees na ba pare 2 waxtu ci guddi bu tegalee 40 simili. Dina feesaat itam bu 3 waxtu ci ngoon tegalee 5 simili. Géej googu ba tey dina wàcc bu 8 waxtu ci suba tegalee 40 simili. Dina wàccaat itam bu 9 waxtu ci guddi tegalee 20 simili. Suñu jant bi moom yaakaar nañu mu fenk bu 6 waxtu ci suba tegalee 52. Yaakaar nañu itam mu soox bu 7 waxtu ci ngoon jotee ba tegal 41. Pour ñi nga xamante ni dañuy woor nag, yokku na benn simili, maanaam tey 13 waxtu yu tegal 11 simili la ñu woor. Loole nag bëriwul, dina jàll, naam xaw na tàng tuuti, waaye yàlla baax na. Loolu moo gënoon a fës ci xibaaru jaww ji. Dig daje ba beneen incha allah.
Yotox moo leen doon may seen météo.
Fatmata Ba la nu ci àndaloon, di ko gërëm bu baax, di ko sant. Ñëw ak yéen ci yéenekaay yi ñu xëyandool, xët yee ca njëkk ak soxna suñu dooreeg Observateur.
Ñu dooree Observateur, Alaaji Assane, ci njàppandalu Oustaz Mor Thiam. Ci xëtu l'Observateur nag ñu nga fay fekk ak jiixi jaaxa goo xam ne dafa am ca Gambie. Jiixi jaaxa googu nag li koy jur mooy kàddu yoo xam ne Selbé Ndom da ko yëkkati ne nguuruk Yaya Jammeh yàggatul dara. Loolu sax tax ba ki nga xam ne moom mooy soxna si Yaya Jammeh ak rakkam wala bokk magam bu góor daal di Dakar ngir waxtaan ak Selbé Ndom moomu. Selbé Ndom la mu yëkkati ci kaddu mooy jot naa waxtaan ak Yaya Jammeh, waaye mu mel ne yoon dafay waaj a jug ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy duppee ay voyants, maanaam seetkat yi, ndax yoon dafa mel ne dafa yëkkati article 80 fas yéene ko gàll seen los. Ba tey ci xëtu L'Observateur, Cheikh Béthio Thioune yëkkati ay kaddu ginnaaw ay taalibe yu demoon nemmeeku ko, mu ne moom yaakaaram tasul te mësta ñaan génnuk ndimbal jëmale ci ak bàyyeem. Ci bàyyeem googu ba tey nee na moom mënta comprendre ak wérgu yaramam fi mu toll ñu bàyyi ko ba tey ca kaso boobule. Ñu wax ci Jeux olympiques yi nga xamante ni si démb Grande-Bretagne Sénégal, Aliou Cissé nee na équipe bi mën naa am, Sénégal bokk mën naa am yaakaar ci équipe googule. Ñu wax ci wàllu Assemblée nationale ci xëtu lii di Sud Quotidien. Assemblée nationale googu nag, ginnaaw bi yenn mbër yi daal di sempe seen nënd bàyyee kooku ñeneen, Sud Quotidien def na ci ab gëstu. La mu gis daal mooy mbir mi dafa mel ne njuuj njaaj électoral da ko lal. Ginnaaw Sud Quotidien, ñu dem ci Soleil. Ci Soleil, Macky Sall yëkkati ci xëtam wu njëkk ay kàddu jëmale ko ci courant beeg lépp loo xamante ni si da nga koy jëfandikoo ci wàllu gaz ci biir kër. Macky Sall ne dinañ indi doxalin gu bees ci wàllu woowule. Banque mondiale ne taxaw na ngir def ci lu daal di jege 50 milliards ngir mën a defaraat réseau Senelec bi nga xam ne yenn saa yi moom moo jur kuy xamac ci askan wi. Ñu jàll ci Laas. Ginnaaw Le Soleil, Laas moom des ba tey ci rapport audit 2010 bi nga xam ne ARMP def na ko. Laas dellu siwaat ci mbambulaan gi nga xam ne Samba Ndiaye def na ko ba mu daal di jural sirn ay jafe-jafe, tijji ay kuréel yoo xamante ni si dëppoowul ak yoon, jënd oto yoo xam ne ci téléphone la ko defee ak ay koppar yoo xam ne dañu ko génne te jaarul benn yoon ci anam gañu ko bëggee. Ginnaaw Laas, Walfadjri Quotidien. Walfadjri Quotidien ñëw ci jeexi jaaxaa gu juddu ci biir Benno Bokk Yaakaar. Foofu nag la ko fa jur mooy xëccoo kilifteef wala bokk daal di xëccoo chaise. Parti bu ci nekk nag nee nga bëgg ngaa am vice président ca Assemblée nationale. Ginnaaw Walfadjri Quotidien, ñu des ba tey ci biir kër googu lay di Walfadjri, jàll ci Walfadjri Grand Place. Walfadjri Grand Place nag dellu si ci Touba mi indi ay leeral digganteem ak nguur gu bees nga xamante ni si moom moo sancu ci Touba. Ba tey mu am kilifa diine goo xam ne naqar sax la fa gën a wane, mu di Serigne Modou Mbacké. Ginnaaw Laas, L'Enquête quotidien, mu mel ne Idrissa Seck ak ki di Jean Paul Dias ci nga xam ne moom mooy présidence Sénat ak Conseil économique social, ñoom ñoo nekk ca bopp ba. Tanor L'Enquête duppee ko la fausse piste. Ginnaaw L'Enquête, ñu dem ci Réew mi quotidien. Réew mi quotidien daal di dellu si ba tey ci wàllum kàddu yi nga xam ne Macky Sall yëkkati woon na ko ca Touba jëmale ko ci wàllu courant bi. Macky Sall fas yéene suul plan tàkkal, daal di indi 100 milliards ak lu tekk ngir fas yéene gàntal yokku-yokku courant googule. Mu mel ne nag Macky Sall ba tey delep 3 weer la jox nguur gi ngir ñu taxawal yéeneem googule. Oustaz Mor, ñu daal di jeexale suñu làmb. Suñu làmb mi dellu si ci fële ca Fass, rawatina jaar jaaru ña nga xam ne ñoom lañ fa duppee ay tigre, rob jaar ci Mbaye Guèye, ñëw ci Tafa Gueye, ba tey Gris Bordeaux. Laas nag daal di tegub laaj wala bokk daal di yëkkati ak kaddu ne moom la mu gis mooy Gris mooy tigre bi nga xam ne moom moo fa gën a ñàkk xarañ. 10 victoire la am, juróom-ñaari défaite ak ñaari yoo xamante ni si amul verdict. Alaaji Assane, loolu moo fi gënoon a fës ci xëtu yéenekaay. Xam naa tey Oustaz Mor sonn na ndax tey moom marché daa neex.
Maa ngi lay gërëm Astou, bu ko jox lay ci mu naan fi léegi 10 heures jotagul. Oustaz Mor, kon ñu daal di tàggoog mbokk yi. Astou naka noonu laata ñu jàll ci pàcc yeneen yi.
Xanaa di ñaan Alaaji Assane Yàlla may nu kooru jàmm.
Amiin.
Te ñu wattandi ko yàq yeeg yàq yàqaat yi. Yàlla na yàlla defal tawfiq, Alaaji Assane.
Jaajëf Thiam.
Jërëjëf Alaaji Assane, ñu leen di jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewu jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias, di leen di ñaan rek ñu des ndax lii ñëw moo dàq ak suñu kilifa yi.
Jaajëf Astou Mbène Thioub. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak gan yeneen, muy Ibou Diouf ci wàllu caada gi, soxna Bessel Bass ci consommé local. Laata ñoom ñu càmbar tey jile baat bi nga xamante ne nag du neex ñoom Abdoulaye Diaw ak Ndiaga Seck, karmat la ci weeru koor la muy tekki. Colonel Momar Gueye la ñu ci àndal ak Papa Khali Ndiaye.
Kon nag Alaaji Assane, baat bi nga ma laaj tey mooy baat bu ñuy wax karmat. Wolof karmat la koy wax. Mi ngi faral nag di jib ci weeru koor. Weer woowu nga xam ni suñu mbokk sekkeen yi ak njaween yi moom la ñu gën a ragal. Karmat mooy lan? Mooy boo demee ci sekkeen yi ak njaween yi, li ñuy faral di def mooy bu ñu dogee dañuy lekkal lekkal lekk ba suur, Su ko defee bu leen nelaw jàppee du leen bàyyi. Ñu waroon a yeewu fajar, waajal julli gi, waajal it xëdd. Waaye lekk ga ñu lekkoon ca la jiitu loolu moo leen di jàpp ba ñu fàtte ni waroon nañu yeewu xëdd. Te xëdd dafa nekk loo xam ni lu am solo la ci koor. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam santaane na ko. Kon bu fekkee ne nag da nga jàpp ay nelaw ba loola rëcc la, moom la wolof di wax karmat. Maanaam da nga juum wala da nga fàtte ni kat yow waroon nga yeewu xëdd, waajal waxtu wi julli, waaye loola rëcc la. Wolof di ko wax karmat. Ci koor nag lañ koy faral di waxe ci làkku wolof. Jërëjëf.